Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali 94 bi. Sëriñ Jéeri Waadaan Sogo radiallahu taala anhu bi muy bëgg a làqu, daawoo lenn ci ak njabootam ni leen dama bëgg ñu ànd ca Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo. Ma am ñaari mbir yu ma ko laaj. Benn bi dama koy bàyyi ci sama xol, benn bi ngeen téyel ma ko. Loolu su ngeen ci amee ak leeral ngeen xam ni mooy sëriñub tey ak ëllëg. Loolu nag bu leerul, kenn ku nekk man ngaa seet keneen. Benn bi may laaj ci sama xol mooy Yàlla ji ñu koy jiiñ moomaa déet. Ba ca des ak seegul mooy maa ngi toll ci waajtaay, waaye bu ñu ca àggee bu ma yóbboo fudul Tuubaa, bu boobaa mooy seenu yewiku, kon man ngeen a dem, du sëriñ ba ma doon seet. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala xamal na ma ni suufu Tuubaa rekk laay dem. Bi ñu ñëwee siyaare Sëriñ Tuubaa ba noppi, xaadalawoo law Maxtaar lawoo bay bëgg a jóg, sëriñ bi ni ko Moor Jéeri, noonu la ko sëriñ bi daan woowe, kooku ngay laaj ba xam maay moomam déet duma ko. Daldi def tekk, waxaat ko ko ñetti yoon. Waaye kooku ngay wax su ko soobee ni ñoqet ñoqet mooy génn ci jëmm ji, wàcce ko ci kaw suufam sii, di ko def loo lu ko soob ba mu neex ko, mu jëlaat loola delloo ko fa, te doo fa fekk ab léget. Léget mooy màndarga. Siiw na. Xëy na sëriñ Jéeri radiyallahu taala anhu daa bëggoon a leeral ay doomam sëriñ bi ba ñu xam ko, waaye moom ci boppam am na yàqin lool yaakaar naa ci sëriñ bi. Ci lii ngay xam ni sëriñ bi lépp lu waaye tuxale ci sam xel xam na ko, rawante naag li ngay wax. Kon murit bi war na lépp lu muy jëm mu koy seedaloo Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, te xam ni Yàlla may na ko muy ànd ak murit yépp. Ba tey am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ni bu ñuy bëgg a génn àdduna dañu koy xam, ndax loolu la sëriñ bi wax wala alam. Boo gisee wama tadri nafsum bi ay ardin tamut, bum tax nga ni kenn mënu koo xam, ndax loolu li gën a bari la ci sunu borom jublu, walakinna aksara naasi laa yaalamuun. Ñu ñoo ci nettali 95 bi. Sëriñ Jéeri radiallahu taala anhu bi mu wàccee ba ñu yëgal ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, daa joxe ab jàllaabi wax ni nañu ko solal, daa wax ni nañu ko ko solal te waajal ko yóbbu ko Tuubaa. Tey na ko Mbàkke bu sa taxaw. Na ngeen wax Mbàkke bu kàbbaree, kàbbar mooy waaja kàbbar xëy na ata amrullahi, Alxuraan nee na ata amrullahi mooy nangam am na te fekk maam dana ñëw la jubloo wax, xañ na loolu la jublu ci ata amrullahi gi. Bu kàbbaree maam def gi ba nopp fekk bu koy bëgg a def la jubloo wax. Dañu ko daal bu kàbbaree soxna si, te mooy maam Jaara xëy na ñëw na fi biig. Dañu ko daal bu kàbbaree soxna si ñëw na fi biig, nee na dana fekke si dugoo ba, dugoo ba xëy na mooy denc ba la ci jublu. Nañuy xoolaat bu baax jëfiinu sëriñ bi ak i waxiinam, ndax sëriñ Moor Biraan Gay sëriñ Siré la waxoon mu taxaw ko ngir wóllëre ak lu ñu xamul jon ñun, ak lu ñu xamul ñun. Ba tey sëriñ Jéeri radiyallahu taala anhu, sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu la wax mu taxaw ko, xëy na du ñàkk ay sabab yu ko waral ci zahir ak ci baatin, wala alam. Ñoo ci nettal 96 bi. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo laajoon noo tudd, mu ni ko Biraan, sëriñ bi ni ko Ibrahim. Siiw na. Mel na ni bëri na lool lu mu daan soppi tur yi dul xarab. Xoolal suuru Muusa, Saalum, Saalihu, Buuna, Mahmud, faaleeful, xàlliyu, yii yépp moo ko soppi. Fi mu ne tur daana daa mën a jeexit ci jëm lool, mën naa jàpp nil ay mbiram, man koo jafeel. Bu ñu seetloo dañu xam ni ñi nuruwoo ay tur bari na lool lu ñuy nuruwoo ay jikko. Moo tax ku ko mënoon di tànn turi doomi Sëriñ Tuubaa yi booy tudd mooy li gën ginnaaw turu sëriñ bi. Ba tey bu ñu seetloo danañu gis ni ku ñu tuddee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtara loxo day faral di am aw day faral di am fit lool. Ku ñu tuddee Sëriñ Muhammadu Mustafa day faral di fonk Alxuraan lool te di ko man. Ku ñu tuddee Sëriñ Fallu day faral di amuk taalibe lool ak di ko bëgg.
Ku ñu tuddee Sëriñ Abdul Ahad day faral di fonk xasiida lool te am fulla. Ku ñu tuddee Sëriñ Abdou Xaadir da day faral di am diine lool akub yar. Ku ñu tuddee Sëriñ Saalix day faral di am pëstéef lool ak jom. Ku ñu tuddee Sëriñ Suhaybu day faral di am xam-xam lool te nekk kuy jëfe. Muy wéy. Su ko defee loolu moo tax képp kuy tudd aw tur war ngay xool bu baax, waaye loo def ngir àdduna dana la masa sonal, dana masa sonal itam kookee nga ko defal te du xam lan la, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo am na ko masa laaj ci looy yëngu, mu ni ko ci alxuraan, mu ni ko sax ci. Siiw na. Kon mel na ni sax gi moo am njariñ, li fekk saxu ci daanaka du soreek ku ko deful. Mbooleem jëf yu baax yi li ñuy bari bari lu ci ne am na fu muy yóbbu ki koy taqoo, walaw alam.